Rek di yëngalaat Subatel comme dab.
Gis-gis boobu yéen a ko am ou bien sénégalais yoo ko am? Je demande, gis-gis boobu yéen journalistes yi yéen a ko am wala opinion sénégalais ngeen wax?
Mais ñun journaliste sénégalais lañu.
Waaw, moo tax ma lay laaj. Tontu ma rek.
Voilà, moo tax ñu posé la.
Kon sénégalais la. Donc je pense que ne question bi, est-ce que du ngeen ko def fait divers sur internet, gars yi dugal ci wax seen xalaat?
Bàyyi rek wax ci sa xalaat rek mënu cee ñàkk.
Mais man sama point de vue ci cas boobu, je préfère garder ko pour man. Parce que ku ci nekk yaa ngi ak sa opinion. Am na ñoo xam ne dañ koy garder, am na ñoo xam ne dañ koy wax. Man sama droit garder ko non.
D'accord.
Donc
Mais bu ñu toogee di jiñ seen patron que ni moom mooy tas Subatel, parce que bu xëccee ku mel ni Ndeye Ndiaye Banaya indi ko fi nga xamante ni moom mooy Ramdan njàpp tamit, gis nañu soirée bi nga xam ne Sidi Diop def na ko fay démb, jotul ñëw, dinañ si ñëw. Mais le fait que ñu ne moom mooy bëgg a tas label boobu nga xam ne moom mooy di Subatel, yéen ban dégg ngeen ci am?
En tout cas, sunu patron daal, c'est un homme avec un grand cœur. Ku xam teraanga la, ku mën teraanga la, ku bëgg teraanga la, te ku mën a teral nit la. Te ñun ñu ànd ak ñoom nag, Yàlla ñun ñu ànd ak moom, Yàlla def nañu ñeewuñu quiconque. Bureaucrate bi toog di fay ko ay 800 000, ñeewuñu ko. Donc ku baax ñëpp bëgg la, ku baax ñëpp bëgg ànd ak yow. Donc peut-être noonu rek. Te en plus, li may waxoon rek depuis le début, ku bokk bukki xaj daf lay boobu par force. Opinion nit ñi nag mënuñu ko tere aussi.
Yéen da ngeen bëgg a wax ni quand même waa Subatel dañ leen ñee?
Dañu
Dañ leen ñee.
Ah, li ma wax fii léegi, lan laa wax?
Nga ne ñeewoo leen kenn.
Waa ñun nga ne diw dañoo ñëwee.
Ah, Ndeye Ndiaye Banaya ñëw.
Ndeye Ndiaye bàyyi nga ne Waa, ñëw na, bienvenue.
Ñëw na. Waaw.
Moom loolu gis ñëpp gis nañ ko.
Kon daf leen ñee moo tax mu ñëw.
Mais ñëw bi mu ñëw daf fekk mu neex nday mbi liggéey, voilà.
Waaye ñee bi daf ci bokk quand même, ñee bi mu leen ñee moo tax mu ñëw.
Ah, loolu de kon nag, est-ce que yor nga numéro Ndeye Ndiaye wala ma jox la ko? Ndeye Ndiaye Banaya
Non, est-ce que du waa Faramareen ñoom ñoo ñee tamit waa Subatel? Parce que ñoom ñooy xëcc jële foofu di yóbbu ci ñoom.
à la fin nag yéen a ngi posé une question seen biir.
Ba pare
Est-ce que du
Non, yow laa
na ba pare na
ngeen wax?
posé question bi.
ba pare dafa mel ni dañ leen commencé di
Posé wu ma ko aji de.
Ah, nga ne est-ce que du waa Faramareen?
waaw.
Yéen a ñeew tamit waa Subatel, parce que yéen a yor rot foofu di indi ci yéen tamit.
Ah, gars yi de manifesté guñ ko, ma koy gis nag.
Waaw, loolu moom nemmeeku nañ ko nag.
Ñi may àndal de manifesté guñ ko, wax dëgg fa Yàlla ma leen
Parce que njàpp ñëw na keroog, ngeen suy ko xaalis comme ni gars yi di wax, te alal ku nekk xam na ni bëri na ñoo xam ne peut-être day fëkk seen bët ak yi ni mel, ngeen tuur ko xaalis boo xam ne peut-être njàpp mosu koo jàpp, loolu lépp ci ngeen la bokk.
waa léegi ma laaj leen, sénégalais yaa ngi gis, man maa ngi toog, yéen ak ma teg micro bi.
Waaw.
Kan moo mës a ñëw suñ scène te këpp ñu ko xaalis?
Mais bu keroog bi dafa ëpp. Ni ngeen ko këppee quoi.
Waa mais non non non, bul ne bu keroog dafa ëpp. Wallahi azim, nit yéeg na sur scène, Wally takk 5 millions bu takk ni jox ko mais à mais wala lu ëpp loolu, wala mu ne ko may naa la oto, yëkkati oto may ko ko, wala mu yëkkati leneen.
Macha allah.
El faut ngi ne mën a ma.
Oto moom gars yi nee nañ Wally Seck dootu ko mayeti moom.
Waa mais donc où est le problème?
Waaw, gars yi nee nañ moom oto dootu ko maye.
Njàpp du ma ne rakkam la, doomam la, mu war koo may, may ko. Donc où est le problème là-dessus? Gisuñu problème. Wala boog dañoo bëgguloon bañ ko ko may. Mais buñ bëgguloon bañ ko ko may, dañuy koy bindal ni carrément waroo ko ko may.
Mais ci moment bi mu ko defee quand même, parce que gis na ni kàddu yi mu yëkkati woon dafa am coow lu jugoon.
Boobu coow laa ngi bari wax.
Coow loolu yëngaloon na label boobu. Tey mu yëkkati waat xaalis bu mel noonu joxe ko, ñu bëri dañuy jàpp que ni peut-être dafa bëgg coow li gën a continuer.
Non non, man gisoo ma ko noonu, wax dëgg fa Yàlla, man gisoo ma ko noonu. Damay xam, damay wax ne Sénégalais ñoo ko interprété noonu rek. Dëgg fa Yàlla, en plus man coow bi ñuy wax, coow mu fi, wallahi azim, barki Serigne Saliou, coow mu fi.
Bon, mais coow loo xam ne yéen a ngi génn, waa Ramdan a ngi génn, waa Subatel a ngi génn, waa Faramaren a ngi yéen a ngi def sortie di wax
Génn fan? Fu ñu génn? Fan la ñu wax?
Ah, yéen ñu def sorti ci yéen bëri na.
Dakar Plus.
Ndax jërëjëf Fati Omar Cheva yi ni taxaw bi ma ñëwee fii ne tëll gis leen.